Kon tonton Sakho, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Di jaar ci yow di nuyu ñi nga àndal délégation bi, di nuyu monsieur le maire. Man monsieur le maire du ma ko taggee moo ma jox saako ceeb, moo ma may billet ma dem Makka wala Fass. Xam nga reconnaissance dafa dàq lépp. Dafa ñëw julli si weeru koor wala Tabaski, ñu ngi ci Covid bi. Keroog sëñ Maam Ousmane mi fa la ko fekk. Xutba bi sëriñ bi yeggale ko, Maam Ousmane a ko yeggale. Bi mu paree mu ngi ànd ak ñaari doomam. Bi ñëpp toogee mu téye sama loxo, xëcc ma, dugg ak man ci salon bi sëriñ bi di recevoir, ne ñaari doomam: "Xam ngeen kii?" Ñu ne déedéet. Mu leen: "Kii seen baay la, damaa bëgg ngeen bàyyi ko xel. Fu ngeen mën a toog ngeen gis ko télé wala ngeen dajeeg moom ci mbedd, xoolee leen ma ko. Man ni ma leen juree ne la leen juree." Loolu dafa rëy ci man ak niveau bi ko Yàlla may fi mu toll. Moom mënoon na la kii daara ji rek laa ko xam lu muy seq ak man, mais mu jël njabootam xërtal leen ci man, wan leen ne kii seen baay la ni ma nekkee seen baay. Te pourtant monsieur le maire la, mais sëriñ la. Ahmed Cissé Pire mooy maamam. Bu ko neexee mu laaj addee comme ñëpp, maam Ahmed Cissé maamam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral. Man ba léegi monsieur le maire laay wax. Monsieur le maire ni ñu waxee pour lan ministre falu, ñu décret fal ko mu wàcc, ba léegi ñuy ko ne monsieur le ministre. Carte di la fal, carte boobu ba mu la fa jëlee nga def fi lu kenn dul fàtte. Jusqu'à maintenant il est le maire de Tivaouane. Ku ñëwaat maire rek ngay tuddaat, maire yëpp maire la. Man maire, Moustapha Niang maire la, ñi fi jaar ñëpp, El Hadj Doudou Gueye Kébé maire la. Kenn mënta tey muy maire parce que servir na Tivaouane. Ñu di ko ñaanal bu baax, di nuyu soxna Khady bu baax Diop. Incha Allah ginnaaw suba invité naa ñëpp, na ñëpp ñëw ci conférence bi. Ñoom Pape Serigne Mbaye Abdou moo ma boole woon ak ñoom boobu ba léegi ñu di ko sàmm. Keroog bi ñëwee seet si sëriñ bi, toog ak moom, at yee lañ ko jox boobu, sëriñ bi kontaan ci ñoom bu baax. At mu jot maa ak ñoom ñu di ko seet. Ginnaaw suba ci épice ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw. Di leen yëgal tamit suba sunu mbokk yi ñooy def conférence maa ak ñoom fii ci HLM waa Kawsara. Invité naa ñëpp, na ñëpp ñëw. Waaye ànd ak loolu yëpp nag ci ndigalu kii nay leer moo fi sëñ Bay Abdou. Bu ñu demee ñun ñaar ca daara ji, sëñ Bay Abdou di suñu bay, suñu sëriñ Bay Abdou. Bu ñu ñibbisee fii, sëñ Bay Abdou di sëñ Bay da di jàkkee ji, moom muy sama sëñ Bay Abdou. Man noonu laa ko gëmee, noonu laa koy doxale. Mais nuyu doomu daara yëpp ne yëpp. Hadj Malick, maa ngi lay nuyu bu baax. Habib, jërë ngeen jëf. Mbay, nuyu naa leen bu baax. Di nuyu nag sunu xarit, sunu ustaas, sunu sëriñ, moom day làqatu rek, Alaaji Babacar Diop ustaas, di jarbaati sëñ Lamine si mi ñu tudd, mu baax, mu yiw, mu sell. Sëñ Lamine si ku baax la, ku lewet, ku sell. Man ba ma koy xam xale bu tuuti laa. Waaye nag di leen nuyu yéen ñu baax ñii, gàcce ngàllaam ak yéen. Bu leen nangu mukk ne nit gën leen. Bàyyi laay, jigéen ñu baax ñoo dëkk ci quartier ñii, ñu am taxawaay la. Soxna Mariama Diouf mi, soxna Ñilaan ak soxna Khady Ndiaye ak sunu yaay ju baax jee, nu mu tuddati, dafa xaw a tawat. Sunu yaay Adama ak sunu yaay Faly Jonn ba ci sunu yaay ju baax ji dafa tawat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Nu mu tuddati, sunu yaay kenn fay maire yu baax a dëkk ci quartier te suñ Mansour xam na li may wax. Bis bi dañ ko fonk. Mbub bii ma sol dama yeewu rek, Dakar laa fanaan ak Pape Mansour bu maam am. Damaa toog ba ñuy dox rek ñu ne mu wuy Pape Sow ba si dama kaay wuy sëñ bi. May ñëw ba set sànq laa yeewu rek, nu mu tuddati, soxna si dama ñu ne nga sol lii. Ma ne ah, ñoom dañoo xam ne ku ñuul ñaaw bi boo ko joxee lu weex mooy nga xaw a jekkas ni ko. Tonton Ablaye, bëgg nañ baax ci yow, macha Allah. Ay Moussa, ñu ngi lay yeewi di la ñaanal Yàlla. Yow tamit fa nga jëm Yàlla na nga fa am ndaw day dem seen TV. Waaw, bégal nga ñu ci maam Cheikhul Khadim, Yàlla na la Yàlla bégal. May nuyu di siyaara Alaaji Youssoufa Touré, Alaaji Ablaye Camara ak sunu baay bii Sarr. Waaye lépp lépp lépp, waaw, jërëjëf. Ñoom it da nga jógee ba Saalum fekkee, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Xam naa ne thème bi dañ koy résumé ndax jant bi sonn. Ñu ngi julli ban heure?